Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen nag ci seen décortique seen série Karma. Tey nag mu yemook épisode 27 bi. Ñu door ko ak Boris, moom nag mooy taw ci Bassir ak Jeanne. Ba tax nag mu ñibbisi ci réew mi gannaaw bi ñu ko waxee ni yaayam daa feebar. Bi mu ñëwee nag ba waxtaan ak ay waajuram, si lañu ko xamalee ni Ami sëram la. Waaye loolu nag mënagu koo nangu, ndax nee na ay xaritam li leen métti lépp Ami moomu moo leen ko teg. Loolee nag di choix boo xam ni dañu ko war a nangul, ndax moom ak ay xaritam dañoo yàgg, te Ami donte ñoo bokk benn papa waaye màggul ak moom, te circonstance yi mu ko xamee dara neexu ca. Ba tax mu ànd ak moom wala mu reconnaître ko comme rek rakkam du yomb benn yoon. Te loolee ku mu doonoon itam noonu rek nga mën a doxalee. Loolu lépp nag Ami moo ko waral, ndax tey jii ñi nekk ci ay tolof tolof yépp ci loxoom la jaar. Ba si papaam bi nga xam ni nag ñépp jàpp nañu ni entreprise ba muy nekk di liggéey ci wàllu dorog rek dañu cay yëngatu, ba tax dara doxatu fa, te jamono ji ñemeetul sax génn ci mbedd bi ndax bët bi nga xam ni moom la ñu ko fay xoolee. Ba tax na nag nit ak loo mer-mer war ngaa ànd ak sa xel ba doo def dara loo xam ne lu lay lor la wala nag luy lor say jege ñaale. Ñu jàll ci Jazz, moom nag ki nga xam ni moo ko jàppale woon ba mu dugal dorog bi ci conteneeru Mazib, moo ko xamal ni rek Ta Aïda moo ngi ci seen kaw moom ak Ami, te jox na ko xaalis bu baree bari ngir rek mu wax ko dëgg bi. Ba tax mu ni ko day génn dëkk bi, te moom it na génn dëkk bi balaa yoon di ko daal di teg loxo. Loolee nag di wane rek ni nit ñi gëmatuñu dara lu dul xaalis, ba tax nag looy def ak ñoom na nekk lu leer. Mu mel ni xaalis jënd na ngor, jënd xaritoo, ba ci sax mbokkoo xaalis jënd na ko. Tax na sax nit di def ay yu ñàkk fayda wala yoo xam ne yu doyadi la, muy lu doy waar te ne gàññ nag ci sunu société bi. Waaye Jazz moom ku am kóllëre la te fëkk yóbbuwu ko, ndax fi mu jaar ak Ami tax na rek mu daal di jël décision bu metti, ndax lépp li xew da ko rek daal di bëgg a teg ci kawam ngir setal ki nga xam ni moo di Ami. Loolee nag du décision bu yomb benn yoon, waaye nit bu gore rek moo ko mën, ndax parfois di nga seq ak nit loo xam ni boo dee góor dëgg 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 faaw nga defal ko lu baax ngir mën a soulager wu. Ndax damay dégg ñu naan nit du sakk jëf, te sakk jëf sax daa baaxul, te ku la defal lu baax danga koy wax ba ñépp xam ko. Muy geste bu noble boo xam ni Jazz def na ko, ndax xamal na Ami ne ko danga war a defaraat sa vie te toppatoo Anna Eva, te lépp loo xam ni daa jëm ci ay venger wu ak di xeex ak nit ñi nga génn ca. Ñu jàll ci Boris ak Ndeye Marie. Ndeye Marie nag mel na ni tourné na page Mazib, ndax xam na ni mbëggeel bi mu amoon ci moom nekkul loo xam ni daa réciproque, te jamono ji ay regret rek la ca am si li nga xam ni moom la defoon, te mooy bàyyi fi ñépp, bàyyi léppam, ndax jël addunaam yépp daal di koy jox Mazib, te tey jii déception rek la ca jëlee. Loolu nag war a servir de leçon xale yu jigéen yi, ndax kenn warul jël sa vie yépp teg ko ci kaw benn góor ba tax talatoo sa jàng, talatoo say waajur. Te nit nag lépp lu muy dugg war na cee ànd ak xelam, ndax rëccu day fekk jëf wees. Ndeye Marie nag comportement wam neexul yaayam, neexul itam papaam, te waajur bu mu doonoon itam yaakaar naa ni loolee du la neex, ndax rek ku investir ci sa doom boo sañoon nga gis ko mu réussir wala mu wan la volonté bi. Waaye Ndeye Marie li mu def kenn xamul rek nu ñu ko war a tuddee, ndax bàyyi say examen jóge France ba Sénégal ndax góor, loolu xale bu jigéen bu gëm boppam, bëgg lu baax, bëgg a tekki te responsable du ko def, ndax góor ñi ku leen topp ñu tardel la. Te ku xool série bi, xool Ndeye Marie ak May, ku ci nekk rôle bi nga xam ni joué na ko ci, boo xoolee bu baax a baax di nga xam ni li ñu wax loolu mooy dëgg. Góor boo ko toppee dalay tardeel, ndax May mi nga xam ni moom étude am la jëloon teg ci kaw, tey jii rëccuwu ko benn yoon. Waaye Ndeye Marie mi jëloon góor teg ko ci kaw viwam, tey jii moom moo am déception. Ñu jàll ci Jazz, moom nag mel na ni li mu wax Ami moo ngi ci yoon bi, ndax dem na ca police wax leen ni Mazib deful dara, moom moo ko taxal.
Waaye xamal na leen ni nag Mazib nekkul woon cible am, waaye yaayam moo ko taxoon a jóg. Ci la leen nettalee nag mbirumu avortement bu aana bi ba ci gelam bi nga xam ni moom lay génnal. Mu mel ni Ami moom li mu bëggoon a def di venger wu deewu aana dina ko am, ndax waa police leerlu nañu ba xam ne li Diaz wax dëgg la, waaye nag preuve moo ca amagul. Lii nag li ñu naan dëgg rek mooy mujj, ndax lépp li Ta Aïda defoon rek doon ko nëbb dina feeñ, ndax mbir mi àgg na ci loxol yoon, te yoon moom bu yoree dara tànk leeralu ko rek du ko bàyyi. Mazib tamit kaawam ñu war faa jàngee ni Yàlla bu tegee jaamam nattu, bu ko jaam bi nangoo rek mu teggil ko ko, te loolu la Mazib def, ndax kaso bi ñu ko tëjoon moom masu koo rek mettitlu wala di ko naqarlu, waaye daa mas a jàpp ni rek ndogalu Yàlla la. Jullit nag noonee rek la war a doxee ci bépp situation boo xam ni moo ngi koy dund. Ñu jeexal ak waa kër Lamine. Mu mel ni digganteem ak May nar naa baaxaat, ndax ki leen gàllankooroon di Xajja ñibbi na Mauritanie gannaaw bi ñu xamee ni pexe yi mu tegoon yépp ngir sëy ak Lamine dara du ca dëgg. Loolu nag di gàcce ci Saaliw, waaye tamit nekk soulagement ci Lamine ak yaayam, ndax tuuma daa nekk loo xam ne lu metti la, te it gor àttanu ko, ndax dara gënul metti ñu ne la yaa def te defoo. Kon nag ñu topp leen ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi nga jot suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.